Barkeb Soxna Aida Saliou. Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Soxna Aida Saliou, dëgg-dëgg jëmmi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na ko ànd ak buntam yi, amiram yi, soxna Batoor Saliou, soxna Adja Saliou. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internautes yi, waa réew mi ak waa bitim réew. Waaw, sëñ Cheikh. Mel na ni suba la 8 mars. Te àdduna wërngal këpp ñu jagleel ko jigéen. Jigéen am taxawaay bu am solo ci société bi, waaye ci diine ji. Te ñun taalibe kat, buñ nee ci diine ji, mooy ci sunu yoon wii, di yoonu murit, di yoonu taalibe. Mu mel ni jàmbaar yu ci bari bi àdduna sosoog léegi ci taarix, ñi ngi leen ci tudd. Te ñun ñu am sunu jàmbaar yi bopp, muy soxna Mariama Bousso Jaariyatullaahi, di waajuru ku tedd ki Cheikhul Khadim. Mu war a doon sunu référence. Ma jàpp ni jigéen taalibe bu jóg war naa teg bëtam fa ko soxna Jaariyatu tegoon. Ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy maam Mariama Bousso Jaariyatullaahi ak loo ci mën a ñaaxee mbokki soxna yi ngir ñu xam lan mooy journée de la femme.
Moodu, waa ay Moodu, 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 sa question bi doy na waar. Waaye moom lu nit ñàkk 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 xam-xam mën a am lu mu ci wax. Boo ko seetloo sax, jigéen ñi, woykat yi dañu naan jenn jigéen ji am màggal gi, Maam Jaara Buso rek la. Sëriñ Saaliwu nii, sëñ Béthio, sa waa kër kat mënumaa wax ak murit yépp, waaye sa waa kër képp ku ci amati doom ju jigéen na ko tuddee Maam Jaara Buso. Daal di teg loxoom ba ci dënnam bu tedd bi ndax ni ko ndax xam nga ni mooy suñu maam. Foofu rek jaroon naa yam. Sëñ Béthio, ku ànd ak moom ku ne am nga Maam Jaara Buso. Loolee turam wa la ca yokk mooy gani Maam Mor Anta Saliya yëddi koon gane si ko te waxtu tàngal kafe jot, këriñ amul ci kër gi, matul am ci kër, mu tuuri yéreem ca gaal ga, toj ko, boyal ko, tàngal la leen ci café, servi gan ña. Gan ñoo ñooy ko tudde Jaariyatu lillaahi, la voisine de Dieu, soxna si dëkkaaleeg Yàlla suñu borom.
Gaal googi.
Waaw.
Boo ko doon xayma si waxtu wi, mooy armoire si batan yi ca jamono jooja.
Ca jamono jooja.
Kon du gaal ga.
Gaal ga.
Valeur ba.
Barki Sëriñ Saliou. Gan ñooñee ñoo ko tuddee Jaariyatu lillaahi. Ba muy dem kër ñu muur ko, mag ñi yàpp ko, ñaan bay dem, mu ni ndax mën naa cee sànni kàddu? Ñu ni ko mën nga cee sànni kàddu kay. Mu ni soxna Aminata de yaay yonent bi, soxna Mariama di yaay yonent Yàlla Isaa, dañ maa jiitu jamono rek de, waaye man na woon naa waat ni bu ma maasee woon ak jamono ak ñoom, yonent yi ñuy jur kon ma jur ko. Waaye ginnaaw yonent dootu wàcc, danaa fa am lu toll ni bi lu ëpp yonent. Muy Cheikh Ahmadou Bamba, ku ne xam na liñ ci xam. Kon Serigne Saliou nag ci mbaaxam nga te fu mu mas a toll di ñu jàngal ni war nañoo mel ni moom, mën nañoo mel ni moom, mën nañoo mel ni moom. Da daan wax ni ba mu wooyee sëñ Béthio te jox laaj ko sëy yi muy maye ba waxtaan ci ak moom, da caa teg ni ko da nga wut mag mu leen di jàngal sëy, nay dem ci ñoom di wax, di waxtaan ak ñoom ndax ñuy xam lu dib sëy. Ndax diggante borom kër ak ku jigéen ki, saa suñu werantee ba sidditu jëw borom kër gi jóg, am na luy jóge ci dënnam bii di ko yàq-yàq goo xam ne dara mënu koo fanq, gaawaan na gaaw na gaawaay boo xam ne dara mënu koo téye. Kon jigéen ju nekk war ngaa góorgóorlu te roy ci Maam Jaara Buso. Maam Jaara Buso suñu maama. Waaye ñun cantaakoon bu ñu waxee leneen sax ñu yàq suñu der, defe ni dañuy tëkkale, waaye sañ nañoo roy. Soxna ay dimi di la daa liggéeyal sëñ Béthio ba mu ci fayee ko lii mu koo fayee. Te loolee ñëpp ci teg bët. Man kenn rawuma ci, kenn jiituwuma ci.
Boobee la dal sëñ Béthio ci sëñ Saliou ko daloon, ndax musuloon a xalaat lii. Sëñ Béthio ba muy liggéeyal sëñ Saliou xamul lii, xalaatu ko, am xel mënu ko maye. Soxna Ayda ba muy ànd ak sëñ Béthio fas yéene koo liggéeyal, wàcce ko ci ab dépense. Sas wu dikk mu man ca, te lu ko nar a gàllankoor mu jaay alalam def ci. Waaye sëñ Béthio du cuune. Sëñ Béthio xam nga ni ku ko teral mu teral la.
Wallaahi.
Loolee soxna ay soxna su am ndimbal la. Te barke Serigne Saliou Mbacke bi mu wàccee ci kër gi kat, musuma dégg man lu rëy lu mu fi wax mbaa mu def ko fi. Kon aw yoonam rafet na. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Cheikh Béthio. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb 17 avril gii. Lépp lu mu bëgg ci yoonu Cheikh Béthio bi, yàlla na ko ci yàlla def. Yàlla na ko ko Serigne Saliou defal. Yàlla na ko ci Cheikh Béthio fekk. Jaa ngeen jëfati gaañi.
Jërëjëf, baax na de.